Kon ngir puus daal di jàll ci li nga xam ne su réew rek li Alaaji doon wax, maanaam xam nañu li xew. Ki nekk ci seen biir moo ñu waxaat ni ñu xamoon nañ li xew, muy Papa Djibril. Suñu ñëwee nag après ci la ñuy jaar ñëw ci ñoom ñëpp ñu félicité, après ñi gagné seen bureau de vote, yaatal loolu yi. Ñu déglu Pape mi nga xam ne bokkoon na ci ñi campagne woon te nee nañ gisoon nañ li xew.
Mën nañu wax ne surprise am na, mën nañoo wax ne surprise amul, parce que boo defee campagne électorale aussi di nga dégg li la terrain bi di wax quoi.
Kon sentiroon ngeen ni peut-être nii lay demee.
Waaw, ndax nit ñi quand même beaucoup ñu bëri ñu ngay waxtaanal, li ñu lay wax mooy wax dëgg, ils ont voulu rester ci benn cohérence par rapport ak 24 mars 2024.
Mais que Dakar demee ni mu demee, est-ce que jàppoo ni yéen ak seen coalition bi ak maire de Dakar.
Waaw, loolu nag xam naa ne dina laaj analyse boo xamante ni ci force yi composé Dakar te nekkoon ci biir coalition bi, xam naa ñoom dinañ def seen ndëpp bopp waxtaan, ndax xëy na bari na daal yu ciy xew ci politique yoo xamante ni xëy na, waaw, yoo xamante ni xëy na day laaj jàngat yoo xamante ni jàngat yu sori lay doon daal.
Est-ce que.
Voilà, mi ngi noonu Assane. Lii nag mooy li nga xam ne benn la ci Papa Djibril félicité na Anta, félicité na, yaa ngi ko doon junj léegi. Bougane Gueye moo ko ci moo njëkkee daanaka ni gërëm waa gërëm gëm sa bopp. Barthélémy Dias ñëw na, ñoom ñëpp daal. Anta, ñu fàttali nag ñoom ñi ñëpp dafa mel ni dañ leen a wulli ci seen bureau de vote. Ku ci mel ni Amadou Ba ca Parcelle dañ koo gañe, gañe ko waale ci bureau de vote am. Aliou mi nga xam ne moo yoroon bësu campagne bi dañ koo gañe te bureau de vote am. Maanaam daal gars yi dañoo ravagé lépp, waaye ndeke ñoom xamoon nañ li xew li Alaaji di wax.
Waaw, Pape de xam naa ne xaj na fi ñu ko fekk la rek moo tax mu waxee ni mu waxee, waaye wërtoon a waxee nii mu waxee. Man mii bokkuma ci ak moom gis-gis.
Acci bismillah, lu tax bokkoo ci moom gis-gis?
Ndax am na ñoo xamante ni Pape lañu bëgg, am na ñoo xam ne Pape lañu doyloo, am na ñoo xam ne Pape la ñuy àndal. Am na ñoo xam ne seen liggéey dañ koo bàyyi woon suba ngoon guddeeg bëccëg ñu ànd ak moom di daw ak di tàcc fu ne ñu dem fa. Loolu nag bu demee ba xam ne kat xamoon naa ni dañuy gañe, waaye teewut rek ngeen di perte seen liggéey ak den yi day xaw a doy waar.
Waaw.
Li mu waroon a wax rek mooy ñun day def nañ li ñu war, wàcc nañ ci askan wi, waxtaan nañoo ak askan wi. Wax nañ liñ bëgg, wax nañ li leen tax a jóg, waaye nag askan wi kat gis nañu ni ñee lañ bëgg a woteel, woteel nañ leen, waaye nag pertement amu ci. Ndax askan wi xam nañ ñu ci ñooy ñan, xam nañ liñ leen yéene, te ñu ni tourné nañ fi, xoolaale nañ Sénégal fi mu toll ba ëllëg buñ ko dee xoolaat nañ xam ba xam gouvernement bi liggéey nañ wala liggéeyuñ wala yeneen ak yeneen. Remercier Sénégalais yi, xamal leen lii ngeen ñu jox kat xeebuñu ko. Ñu leen siy remercier, waaye boo ñëwee ne xamoon naa ne dañuy gagné.
Mais est-ce que dafa honnête rek wax li xew?
Waaw, na mais communication dafa am loo xamante ni xam nga day xaw a doy waar.
Xamoon naa ne dañuy perte, loolu garaaw na.
Non, loolu garaaw na. Et puis beneen erreur bi nga xam ne def na ko.
Mooy?
Mooy bokk gi mu bokk ci coalition bi.
Waaw Assane, loolu weesu na di.
Non, weesu. Damaa bëgg yeneen élection di ñëwaat mu bañ ci bokk ci coalition. Élection yu mag yi mën ngaa xool ña nga méngool nga ànd ak ñoom nga doon candidat bi.
Kon su démb doon tey, bu ca bokkuloon mën naa jàll.
Waaw, moom nee naa ko warutoon a dugg ci coalition bi.
Alaaji Modou Diouf.
Bougane Gueye it warutoon a dugg ci coalition bi. Ñooñu bu ñu ci duggutoon, Anta Babacar rek warutoon a dugg ci coalition bi. Pire waruñu woon a dugg ci coalition bi. Barthélémy Dias warutoon a dugg ci coalition bi.
Assane, yow kon ana coalition?
Coalition bu baaxul.
Moom ñi tëgg yëfi la ni waruñu woon a dugg. Kon kay da ngaa waroon ni kon waruñu woon a ànd rek.
Waaw, waruñu woon a ànd.
Waaw kay, loolu ngay wax.
Moo baaxul.
Waruñu woon a ànd.
Waaw, baaxul.
Bougane daa waroon demal boppam.
Daa waroon demal boppam, am benn député wala ñaari député wala ñett.
Anta demal boppam.
Am benn député wala ñaari député wala ñett.
Ba kii.
Pire.
Pape.
Pape Djibril mi bu demoon bu amul ñaari far force dina am benn.
Non, mais Pape ci élection yi dafa amoon, dafa wàccoon. Élection présidentielle.
Non, élection présidentielle amul problème. Mais élection yooyu bokkut.
dafa wàccoon laa wax par rapport ak la mu amoon
Élection yu mag yi bokkut ak yii, mais yii Pape Djibril dafa waroon bu demaloon boppam comme nam defoon sa yële. Demoon doonoon député da ko doon doonaat, bu doontoon coalition bi day doonaat député.
Ok.
Day doonaat Bu demoon boppam day doon député.
bu demoon boppam.
Kooku moom Non, fi mu ne nii même bu ko dooneet bu demoon bee lay gën a doon.
mais nii sax day est-ce que day doon? Ok.
Même Anta noonu pire bu ñu demaloon seen bopp for force dañuy am ay député.
Pire waaw.
Waaw, mais nag bu fekkee dankaloon nañ dañu naan ah ñii daal nangam ñii nangam dañuy yóbbaale ñëpp.
Ok.
Mais bu fekkoon xaajaloon nañ kenn ku nekk da nga am koo xam ne am nga si moom yëg-yëg wala am nga si moom yéene wala bëgg nga mu dem. Moo tax coalition boobu tëggin wi moo baaxut, yeboo ñu xoolaat ko bu baax a baax a baax, baaxul de.
D'accord, léegi yow jaaxalul la Dakar Yaa ko doon joxe naam, mujj nga ko jox Abbas. Dakar ni mu demee Rëbëjo, Abbas nekk fi moom cundum Sonko benn yoon la fi dugg def fi defe naa 24 heures xaw ma génnaat. Mais Abbas daanaka raafale Dakar. Ci diggante Barth ñu ko waxoon nee na fooy jaar ba gañe Sëñ Moustapha Sy Dakar, fooy jaar ba gañe Ablaye Wade, ba gañe ma man borom Dakar, ba gañe Macky Sall. Léegi Abbas fan la jaar?
Fan la jaar mooy xam li ko tax a jóg rek, mu xamal leen ni leen kii fale muy Ousmane Sonko man la fi teg, ñëw leen ñu àndandoo indil ko ndam li. Waaw, Ousmane Sonko nee na man la teg Ndakaaru, kon ñëw leen ñu àndandoo jox ko ndam li.
Ah, moo ma yónni.
Waaw, fu mu dem ni dañ maa yónni te yàkkamti ma, ñooñu ne ko ñoo la gën a yàkkamti, moo tax ñu defal ko ndam lu sell lu rëy jox ko, mu jox Sonko toog di leen déglu. Ñii liñ am sax dañoo war a sant Yàlla bu fekkee am nañ fi dara.
Ñii.
Waaw, opposition.
Nañ am groupe parlementaire yaakaar naa de.
Fan?
Opposition bi.
Groupe parlementaire.
Waaw. Ah, dama ne yaakaar naa.
Ban groupe? Ñan ñoo koy am?
Opposition
Ban opposition?
Bi. Pour nga am ko il faut nga am 16 députés te Assane ñaar la leen doon wax.
Xanaa dañuy dajaloo.
16 wala 15 daal yaakaar naa bu ñu ko amee dinañ am.
Ñoom ñëpp bu ñu dajaloo est-ce que dañ am 15?
Ñoom ñëpp.
Opposition bi yëpp.
Non, Assane bu
Ah, baax na ba résultat yi pare kon nañ digloo rek joxe hélas.
Waaw, bala maa dem ci hélas parcelle, gars yi dëbbaat nañ ko Amadou. Pour man sax bi yoon danañ kii parce que Amadou dafa amoon 35% wala 43.
34 xam nga.
34% la amoon. Ñu foogoon ne bi yoon bu demee parcelle dana ko dëbbaat. Mais boo seetloo Amadou wallu sax ko jiitu. Defoo ci jàngat foofu parcelle.
Waaw, xam nga parcelle Amadou moo ko moomoon, waaye dafa am ñu mu fa dëkkandooloon, ñu nekk parcelle. Ku demee ni Modou Lo, Khadim Gadiaga, ñoom moo leen indi woon. Khadim Gadiaga da daan wàcc ci terrain bi dem porte à porte.
Waaw.
Ay dëkkandoom lañ, ay yaayam ak xaritam, dem ci supporters yi Modou Lo yi di leen dajale, di waxtaan ak ñoom, di waxtaan ak Modou. Ñooñu ñëpp mu leen daan jël di leen jox Amadou Ba. Doole Khadim Gadiaga ak doole yi ñooñu ak ñeneen boole ko doole Amadou Ba. Mais léegi ñoom Khadim Gadiaga doole ñoom ñëpp mu porte à porte dañ leen Pastef la ñu àndal. Porte à porte yi mu def yëpp Pastef.
Élection yi Pastef la àndal, waaw.
Léegi nag Amadou moom mu nekk fa. Xamuñu ku mu fa teg te dëkk parcelle. Kooku nu mu mën a def dañ ko fay gagné. Dafa am ñoo xam ne bu la Yàlla booleeg ñoom da nga leen di téye. Si gox ba nga xam ne jublu nañ la, sab gox la. Gox bi gën leen a jege, gën leen a di waxtaan ak ñoom. Gën leen a suudewu daal, jàppale leen si ay waxtaan. Xam nga xaalis sax jëru ko, mais del waxtaan ak ñoom, jege leen.
Kon waru woon a perte ku mel ni Khadim Gadiaga.
Waaw, waru ko woon a perte. Moom ko perte la xamoon day perte parcelle.
D'accord.
Te riir mi moom wax dëgg Yàlla dafa doyoon waar lool.
D'accord, ku mel ni Bougane boo demee fële cité kër góor gi fi mu doon voté ak Barthélémy Dias dañ leen a gagné seen bureau de vote.
Waaw, Bougane moom fi mu ne nii mën naa ne li mu wax la, élection yi doonutoon ay élection.
Ah. Non, Assane.
Élection yi du ay élection.
Non Assane, bu ko wax loolu la yow.
Non, du ay élection. Bougane da si nekkoon nii rek pour gunge gars yi, mais Bougane du ay élection. Bougane koo xamante ni yaakaar na bu demoon présidentielle dañu xalaat
Bougane def ci énergie am, def ci léppam, essence am,
da leen doon gunge, da leen doon jàppale rek, mais xamoon na ni du baax.
Xamoon na ko.
Ah, du Pape Djibril loolu la. Pape Djibril ke bu ko xamee Bougane xam ko.
Mais Bougane dañu woon ñoom dañuy am majorité.
Ma ni Bougane kañ la ko wax? Bougane daal daa waroon demal boppam rek.
D'accord.
Waaw, loolu la waroon a def.
Jërëjëf. Jërëjëf Baye Assane Mesre. Alaaji. Léegi nag Pape Djibril, dégg nga kàddoom yi mu wax. Assane nee na waru ko woon a wax ndax dafa am ñu ko yaakaaroon. Mais dama jàpp ni honnêteté weesuwul loolu. Mooy kat ñun xamoon nañ yaa ko wax léegi nii. Mais ci biir loolu après ñu dugg ci jàngat yi, dinaa la ñëwal benn par benn ci noonu ban jàngat nga def ci ñi ñàkk seen bureau de vote ak Dakar ni mu demee. Noonu jàngatee kàddu Pape yi?
Waaw, kàddu yi de bi la yoon moom ñuy wax naan Pape du wax lu am, bi yoon li mu wax moom dafa am. Parce que li mu wax ne boo génnee ci bitti rek Mbedd mi wax la.
mbedd mi wax na.
Donc amoon nañ jafe-jafe yool ci mbedd mi.
Ci
Xam naa ni ñu yàkkamti woon lañ campagne bi jeex lañ. Parce que xam nga mbedd mi, xam nga boy yi boy sooy
Waaw.
Sooy boy beneen affaire lañ. Boy beneen
Dañoo Dañoo lakkale de.
boy beneen affaire lañ. Xam nga mbedd bi moom boo génnee rek xam dëgg-dëgg li xew. Mais Pape Djibril nag man jàpp naa ni xam na li xew laataan muy campagne.
Xam na.
Moom teel naa xam li xew. Pape Djibril mi ngi xamee li xew élection présidentielle. Pape Djibril Ci élection présidentielle yi. Ci la xam li xew.
Ok.
Waaw, Pape Djibril xam li xew sax moo tax mu dem dugg ci coalition bi.
Ah, demul moom kese.
Waaw, xam dëgg dëgg li xew moo tax mu dem dugg ci coalition bi. Ñëpp moo ko tere. Rapproché côté pouvoir, parce que dafa am yu bari yoo xamante ni bi da ko wax ak da ko def, donc munu fa dem. Moo tax pareen saay booy politique it, xoolal ni ngay politiquer quoi.
Effectivement, parce que yële moom dafa toogoon devant tout le monde daal ni ànduma ak kenn, damay demal sama bopp.
Voilà, mais bii xam na ni affaire yi doxut, xam na ni duggam ci politique bi lajj na. Xam nga Pape Djibril essence u jàmbur la doon dawee taxamu ko.
Pape.
Waaw, Pape Djibril da daan toog di analyser ay nit, di jàngat ay nit. Moo tax nit ñu bari, la plupart, léeg-léeg dañuy umpale seen bopp ñooy kan. Parce que chaque jour dañuy nekk ci diw mooy kan, ñi ngi analyser ci nit, maa ngi jàngat Assane, di jéem a xool Assane ban nit la, ban kii la. Pendant ce temps man xaw ma man mooy kan. Parce que ñàkk xam boppam moo tax mu duggee nii ci politique. Waaw, parce que bu xamoon boppam dëggantaan, ni mu duggee ci politique du ko duggee ci politique.
Waaw, mais ñu bari dañu nag est-ce que Pape ba génn? Xam nga yaa ngi ko daan wax.
Waaw.
Est-ce que moo génn? Waaw, parce que intelligence
Même ki ko doon génne bi ko même, xam nga tey boo pesé sa bopp war nga xam ni man mii su ma duggee ci politique du dem. Parce que war nga xam, parce que loolu yëpp ci xam sa bopp la, maanaam dafa umpale boppam. Umpale boppam moo ko indi ci situation bi mu nekk nii tey, parce que Pape Djibril tey jii actuellement mënoon na nekk ci position boo xam ne bu fekkoonte ne bi xamoon na boppam dëggantaan, mënoon na nekk ci position bu extraordinaire ci jamono ji. Jamono ji ñu toll nii temb temb mënoon na nekk ci position boo xam ni, mais ñàkk xam boppam moo tax muy taxawaal nii ci mbedd mi. Parce que waroon na xam ni ak ku la mën a dugal ci politique jéem laa xàllu loowaat. Pardon, jéem laa xàll loowaat beneen yoon pour xeexee la. Parce que loolu rek Pape Djibril, loolu mooy duggam ci politique yëpp boo xoolee.
Xàll ko yoon pour xeexee.
Waaw, c'est parce que boo xoolee da ngay xam ni loolu la rek. Da ngay xam ni ki ko dugal ci politique gis na sympathie bi fi mu jëm, ñan ñoo ko bëgg, ñan ñoo ko sopp, ñan ñoo koy partagé, ñan ñoo koy yëkkati, ñan ñoo ko teg fenn fi. Kooku yëg ni kii pour wàññi ko faw mu am ku mel ni kii. Mais moom bu xamoon ni mooy kii, du duggee noonu ci politique.
Waaw.
Moo tax ma ne dafa lajj, dafa lajj duggam ci politique.
D'accord, parce que man ku mel ni man mi ngi doon poser question di wax ni Pape léegi ñaanalu ma ko quoi, mais bu élection yi bu dugguloon assemblée lan kan mooy Pape après?
Pape nu muy duggee assemblée?
Nii nii dana dugg kay.
Ban rang la ne?
Pape fu mu ne? Modou, Pape fu mu ne?
Fan la toll ca rang ba?
Non, Pape day dugg.
Mu ngi sixième.
Fan la toll ca rang ba?
Non, Pape day dugg. Modou Wala sama kit bi daa fay tey.
Sixième la toll. Ca rang ba.
Six wala sept rek. Waaw, sept, sept.
Ablaye, sama kit bi fayaat na de ah.
Mu ngi septième.
Bu duggee ci set.
Non, gars yi commentaire nañ ko wax léegi, xam naa ne.
Ndànk du dugg Sénat.
Non, Pape dana dugg, Alaaji. Pape bu duggul mais loolu da
Sept député gars yi war nañu am.
Mënuñu ko am de.
Foofu ma ko de.
Ni affaire yi daw nii.
Foofu mu dem ndax Anta dem biñ naan ko yow boo
Ba pare Modou, fii ak ñu jeexal résultat yi après loo ci am ci lu bees rek après ñu jox ko gars Pape.
Est-ce que dana dugg? Ah, doy na waar. Waa dina kii daal ñu député daal la ngoog ñu xool ba xam. Waaye daal.
D'accord.
Bougane.
Non, gars yi nañ ko dimbali alaaj, loolu mënta nekk.
Yaboo ñu xam
Pape dafa sacrifier laay fam dugg ci ñoom.
Bougane Bougane.
Bougane du romb buntu assemblée bu fa rombee.
Day yeble, day yeble.
Buntu ba la du romb nga naan kay.
Yow nee nga du ñu am set ba pare naan dana dugg. Yow Bougane si 11e la ne. Yow nga ne duñ dugg, duñ am set.
Waaw.
Léegi noo jàngatee nag Dakar? Ni ko gars yi raafalee. Boo seetloo maa ngi la koy wax léegi. Bart dafa ñàkk.
Waaw.
Ñoom ñëpp daal la ñoo ñàkk. Man nag ñàkk gépp nag gi ma ci gën a surprise am surprise mooy Amadou Ba, parce que Amadou Ba dafa amoon 34% wala 43%. En tout cas daal moom amoon na dara. Léegi noo jàngatee ñoom ponkal yi, dirigeants yi nga xam dañoo ñàkk?
Waaw, xam nga ndax dañoo ñàkk, xam nga ñàkk moom ça dépend ci lan nga teg, lan nga bëgg a gañe. Xam nga c'est que pareen saa yi mën nga wax ni politicien bi ñàkk na, te fekk ne la nga jàppoon ni moom la teg ak fa nga xooloon ni foofa la kii nekkul foofu, yow yaa fa ne waaye moom nekkul ci loolu. Xam nga tey boo nee Bart dafa ñàkk, nga ne Bougane dafa ñàkk, nga ne Pape dafa ñàkk. Wax naa la sànq ne la Pape bi mu ñàkkee du tey.
Maanaam bi mu demee présidentielle gis ni chuté na.
Waaw.
Comprendre nga? Parce que xam na ni ñi ko bëggoon wàcc na. Xam nga malgré que ni bële passé demoon na àndutoon ak ñële, mais amoon na nombre de personnes yu ko voté loon. Comprendre nga? Bi mu xam ni ñàkk na, foofu la ñàkkee.
Ah.
Waaw, bi mu demee présidentielle la xam ni ñàkk na.
Mënatul baax.
Léegi lii mu daa dee daw làqatu ji. Est-ce que comprendre nga? Fi mu toll nii yow yaay tuddee li mu nekk nii ñàkk, mais moom du ko tuddee ñàkk.
Lu mu koy tuddee?
Lii daw làqatu la de fi mu toll nii, camouflé wu na de fi mu toll nii. Coalition ba ngay wax de. Yaa ngi dégg? Coalition ba ngay wax de. Xam nga fi mu toll nii tey li mu gañe xam nga mooy lan? Ñi ngi naan bu demaloon boppam.
Waaw.
Léegi loolu gañe la. Loolu mooy lim ci gañe.
Bu demaloon boppam kay day gañe.
Bu demaloon boppam.
Bu demaloon boppam.
Même bu perte dafa gañe.
Bougane
Bu demaloon boppam
bu demaloon boppam moom la moom lay gañe.
day gañe.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw. Anta.
Te danañ du commencer dugal ay rumeur yoo xamante ni bi dañ naan ci kanam tuuti dinañ commencer dugal ay wax yoo xamante ni bi liste bi est-ce que ki ko jiite après moom la ñu war a critiquer. Comprendre nga? Foofu la ñuy wéer affaire yi.
Si.
Mais gañe na bu demaloon boppam.
Bu demaloon boppam kay.
Moom ak ki yëpp tebbi nañ bu demaloon boppam. Anta dañ naan
Bu demaloon boppam.
Bu demaloon boppam.
ko boo demaloon sa bopp yow it moom majj moom bokkut ci boo demaloon kenn moom.
Waa ana majji majji dañ ko gare mooy bureau de vote am.
Waaw, bu demaloon boppam ne musiba am.
Kooku bu demaloon boppam xam nañ ni ñee ñoom ñoo am bu demaloon boppam ñee dañ koy am.
Waaw, waaw.
Est-ce que comprendre nga? Bart lan la am?
Bart.
Nouveau opposition bii fi ne.
Mais Bart bu demoon dina am donte ne benn ñaari député.
Xam non li mu gañe laa lay kay ci mbir mi.
Waaw. Lu mu gañe waaw.
Moo Bart moo la gën a xam ni day perdre Dakar, moom xam na ko.
Mais moo ci gañe nii.
Waaw, gañe na. Li mu gañe mooy opposition ñii fi nekk di wax opposition fexe na ba dajale booy yi nga xamante ni bii jàpp nañu ñoo bokk génération doon seen jiit.
Acca lu mu ci gañe mooy? Mu ñoom Bougane.
Bart ñii maay seen kilifa lay demee. Moom loolu la gañe fi mu toll nii.
Waaw waaw.
Léegi nag boo jàppee ni nag léegi perte nañ, da ngay xam ni kii a ngi noonu.
Waaw, mais man li ma ci jaaxal, Bart dañoo limal ay ponkal ci dëkk bi yoo xam ne fii ñoo fi ànd. Limal naa la fi Ablaye Wade ni pur diw ak diw ak diw.
Loolu da ko doon wax noonu la, loolu da doon influence. C'est que xam nga par exemple il faut nga comprendre wax joo xamante ni bii wax joo xam ne influence, benn influence la doon def quoi. Maanaam da doon manipuler askan wi pour jéem a wan la ay tur la wan. Ay tur. Parce que Amadou Ba, Amadou ay Macky rek mu jël leen def leen ñaar. Te leen kenn rek la woon. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te Amadou moomu moom la PDS kan la àndaloon ci élection yi, élection présidentielle?
Ku mu àndaloon?
Yu mag yi, yu mag yi.
Ah? Yu mag yi waaw.
Ku mu àndaloon mooy nga wax
Pastef,
Ah?
Pastef.
Pastef.
PDS waaw, Pastef la àndaloon.
Waaw.
Waaw, Pastef la àndaloon. Yaa ngi dégg?
Ndeysaan waa gars yi dañ ñëwoon sax électorat bi Pastef am PDS la woon.
Waaw, dañ waxoon waaw, loolu PDS amul dara.
Tey PDS ànd ak ñoom daanu.
Amul dara. Dañ doon jafandu rek, dañ doon langaam biitu rek, ñoom it loolu lañ doon ki làqatu def ay kii ak yooyu.
Làqatu comme kii. Waaw.
Léegi tur yooyu ay tur la la doon limal. Bu la waxee Ablaye Wade, xam nga ni Ablaye Wade nekkatul ni PDS bi mooy PDS Ablaye Wade.
Déedéet.
Xam nga bu ñu la waxee Ablaye Wade léegi nag nga bëgg a yóbbu sa xel ci Ablaye Wade 2000 wala nga yóbbu sa xel ci Ablaye Wade 2012 nga bëgg a teg foofu yëf yi, loolu lay manipuler.
Si.
Maanaam day manipuler sa cerveau quoi. Bu dañ lay Ablaye Wade sa cerveau di nelaw balaa ngay ximmiliku mu dóor la ne la Khalifa Sall.
Macky Sall. Waaw.
Khalifa Sall xam nga ni pesé tout dara parce que Khalifa Sall bu fekkoon ne pesé na dara Khalifa Sall mooy nekk tête de liste.
Mooy jiite. Waaw. Mu indi la Macky Sall.
Comprendre? Mais dala koy tuddal ne la kii tuddal la Macky Sall mi nga xamante ni foo ko gisee nit ñi seen xol di tàng. Léegi nag yow moment boobu sa cerveau lay manipuler tuddal la tur yooyu ne la nag dañuy gagner.
Waaw.
Yow yaa ngi dégg?
D'accord.
Léegi nag yow mën nga jam am impression que ni ay ponkal la tuddal te fekk ni yii boo demoon ak yow ñoom élection duma leen. Waaw.
D'accord. Léegi nag Pape nga moom la ma moo di wax ni sànq ci nopp bi, Pape am na sensu jàll bu 4 bi ak 4 bi ak 5 bi ak 1 bi buñ bàyyee. Déthié Fall xam nga non xam nga Déthié Fall xaaral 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 xam waaw xaaral xaaral Déthié dafa nekkoon numéro 5, dafa waxoon ni moom même buñ gañee après mën nañ jox place am kenn.
Kan mooy bàyyi? Kuy bàyyi kañ man la? Waaw. Waaw. Waaw.
Barthélemy nee na li mu yanu Dakar doy na ko, du dem assemblée.
Mhm. Mhm.
Léegi kon kooku ñaar la. Léegi moom Pape am na sensu dugg ci biir bu fekkee 5 bi dafa bàyyi.
Mhm. Mhm.
Waaw, ak 1 bi buñ bàyyee am na sensu dugg, mais Bougane la duggam wóorul.
Mhm. Mhm.
Waaw, mais Pape moom am na sensu dugg.
Bu kan ak kan bàyyee?
4 bi 5 bi ak 1 bi buñ bàyyee.
Ban Bart.
Waaw.
Bart du ba de ba di Bart di jafandu ji ci kii ba nga naan bàyyi.
Déedéet, moom moo ko wax la wax.
Bart.
Bu ko waxee.
Waaw, Bart.
Mais dinañ am.
Non, loolu bokku de, boobu dañ la woon loolu lii doy na ma sëkk, waaye day dem.
Non, mais ñoom au moins dinañ am.
Day dem Assemblée.
Du dem.
Day dem kay.
Ma ne.
Waaw, moom laa wax sax, day dem.
Day dem ensemble la jëm. Waaw.
Non.
Kii Bart la
Non, Bart demut.
Parti day dem ensemble. Dañuy dem ensemble.
Ma ne.
Dañuy dem ensemble.
Dégg da ngay dégg sooy bu.
Non, Modou nee na waxaat na ko démb RFM.
Ma ne bu ko waxaatee.
Waaw.
Nee na demul.
Waaye Bart li mu fi waxoon yëpp mu dañ mi ngi fi, nga naan ma waxoon na ko démb RFM ak waxaat na lii.
Day dem.
Nga naan wax na ko démb RFM ak def na lii, def na laa, li mu fi wax mu dañ bari nga.
Assemblée kan moo koy am di ko sàggane? Assemblée kan moo koy am di ko sàggane?
Daa léegi d'accord.
Non, C'est que xam nga Bart fi mu toll nii, même mairie bi.
Modou, après résultat yoo ci am rek bala ñoo jeexal, dégg nga.
Mairie bi fi mu toll nii, gars yi bul xam mën nañ ko saytu ci ah.
Bart.
Waaw.
Lu ci ne?
Ah.
Bart karo dëkk bi yëpp.
Baax na.
Assane mii ñu ko wax de.
Waaw, mais par exemple xam nga mën nga def ay chantier yoo xamante ni moo lay permettre li nga bëgg a def nga def ko ah.
Waaw.
Ndax lam ca def ak kii baak yooyu. Yooyu yëpp en tout cas c'est sûr que ni boo deful ndànk mairie bi, gars yi danañ dugal ay affaires yoo xamante bi jéem a saytu exactement, waaw.
Ah, mais moom nee noon du ma sàcc de, leeral na.
Ah waaw, loolu daal kii ya koy wax, xam nga dañ laa dénk. Ña lay contrôler ñooy ñëw xool ndax yow mii ku jub nga wala kii. Bu dee jub na rek amul problème, mais bu dee juba di am na, danañ ko wane.
Xel ma xel ñaaw na defoon.
Ah, parce que papaam bi mu génnee ci kii bi, gis nga ko li mu wax, dafa génn daal ne ñi ngi waajal Bart.
Waaw.
Waaw, nee na ñu ngi waajal Bart ak Bougane, luñ def.
Waaw, lu ñu def.
Mënuñ si ñoom dara, am nañ mbalaanu kiiraay.
Ah, majorité mooy dindi mbalaanu kiiraay bi.
Xanaa bu si ñëpp àndee.
Majorité laa la wax.
Xanaa xaw ma majorité. Majorité.
Majorité mooy dindi mbalaanu kiiraay bi.
D'accord.
Naa la xamal leen moom bi yoon moom Bu yeboo nga xam ne.
Jox ma jàmm ak njariñ bala ñoo dem. Jox ma jàmm ak njariñ.
Di nga am Di nga am assemblée boo xamante ni bii bu mat assemblée.
koo feles. Tabarkalla, jox ma jàmm ak njariñ bala ñoo dem, da nga koo boros.
Jàmm ak njariñ ci nag.
Waaw, nan lay nekkee deuxième ci présidentielle yi, am 30 nangam pour cent. Élection yi Macky ak kii Macky Sall, Karim Wade di ko duma, loolu ma jaaxal.
Xam nga jàmm ak njariñ, Amadou Ba.
Waaw.
Ni mu ni mu liggéeyee ni mu liggéeyee baaxut.
2 millions parrainage bu ko fàtte amoon na ko, 2 millions. Baaxul.
Waaw, parce que ni mu liggéeyee moom moo njëkk a bon.
Baaxut kay.
Waaw, xam nga Amadou Ba lan la waroon a def? Lii Ousmane Sonko def, noonu la waroon a def.
Muy lan?
Nekkal boppam.
Ki kiiwam dem.
Dem moom kese.
Dem fépp nag, noonu la waroon def. Amadou Ba dafa jotoon tey mu mesurer boppam. Mooy mooy kan dëgg-dëgg.
Ba ñoon ànd ak Ablaye kii Macky Sall.
Bu ko defee kenn dootu ko nax.
Ah waaw.
Bu fi jógee mu xam ne lii la am, lii mooy yëf.
Effectivement.
Dafa waroon a demal boppam quoi, mais maanaam lii mu def nii, bàyyee parcelle Barthélemy.
Waaw.
Xam nga am na yoo xamante ni bii tamit rafetul quoi.
Bu dee kii ngay woteel, bu dee kii
Yow parcelle ga nga dëkk sax nga bàyyee ko, loolu mooy waa parcelle faale wuñ ma.
Wax nga dëgg de.
Loolu day kii, maanaam dafa waroon a dëggal boppam daal ne day dem defar ay listam, ñi nga xamante ni gëm nañ ko ànd ak moom, mu dugal leen ci ay listam, dem ci ay élection, natt boppam carrément, natt mooy kan.
Waaw.
Bu mu soxla ñu naan ko yaay diw, dafa waroon a xam ne moom mooy diw, mais xamu ko.
Waaw, waroon naa doon képp doole.
Dafa waroon a lool, dafa waroon a kii bu demaloon boppam, lii muy lu mu am day xam ne lii man a.
Xam ne moom moo ko am. D'accord.
Waaw, day xam ne lii moom man la.
D'accord.
Waaw.
Macha Allah.